Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ndeysaan, ci noonu la maire boobu nga xam ne mooy seetkat bi daal di ñibbi këram. Ki nga xam ne mooy Faatu des fa ak Kinne, ànd ak jaaxle gu rëy ci li leen seetkat bi wax. Tegtal bi mu jox ki nga xam ne mooy Kinne, xamal ko ne ko sa doom ju góor ji nga xam ne mooy Bàcc di sab taaw, ci kanam tuuti da nga ci am lu la naqari. Sa doom bu jigéen bu ndaw bi daal moom moo ci tane, mën nga ci am lu la neex. Waaye ki nga xam ne mooy Saaliw, ndax màndarga yi mu ko jox Saaliw dong la koy jox, kooku dina nekk kilifa ëllëg ngir yilif leen yéen ñëpp. Loolu indi woon na njàqare gu rëy ci soxna soosu di Kinne ak Faatu mi nga xam ne mooy rakku jëkkëram. Ay at ñoom ñaar déggoowuñu ndax dañoo nawloo wantewul. Ki nga xam ne mooy Faatu moom, jikkoom bu ñaaw tax na mu topp ci ginnaaw Kinne, ndax ni ko Kinne defo bu ko delloo woon ñoom ñaar duñu mën a ànd, ndax Kinne dafa xasa xeeb ki nga xam ne mooy Faatu ba noppi ñàkk koo nawloo, maanaam considéré wu ko, ba tax na daaw ko jàppale ci dara, gisatul benn intérêt seen diggante ñoom ñaar. Waaye ndeysaan, bi nga xamee ne indil na ko seetkat bi ba seetkat bi wax ko loolu nag, moo ngi door a soxlawaat Faatu. Li mu koy soxlaa leen képp la mooy mu jàppale ko ñu xeex seen doomu wujjam boobu di doomu magu ki nga xam ne mooy Faatu, nga xam ne Faatu bàjjanam la, mooy Saaliw. Noonu la ñu déggoowee ci xeex ko. Ki nga xam ne mooy ndey nag, ci xelam mu gàtt, ki nga xam ne boog mooy Faatu, ci xelam bu gàtt dafa daal di wax Kinne ne ko xeex bi lenn képp la, mooy nañu ko fexee dugal ci maama ni ñu rey ko benn yoon mu dee, ñu noppalu. Kinne ne ko: yow Faatu, lu tax amoo xel? Lii rek a tax bëgguma di jëflante ak yow, ndax yow doo demee ak xel, da ngay demee ak xët-xët. Àdduna bi yépp ñoo ngi ñuy ŋàññi, ñiy wax ci ñun lu ñaaw bari na trop, ndax ñaaw na njortu ci deewu soxna soosu nga xam ne mooy sama wujju di Mariam. Gaaw gi mu gaaw ak ni mu demee, njortu nañ ne kenn ci ñun ñoo ko rey, ndax nit ñi dofuñu, dara ump leen, li xew lépp ñoo ngi koy xam. Liggéey tëju sa biir duus di ko wax sax, boo génnee da ngay déggaat nit ñi di ko wax. Jamono bi dara umpeetul, nit ñi ñoo ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Te boo seetloo koñ bi ak comportement nit ñi, xam nga ne carrément ñun luñ def rek nit ñi danañ ci wax. Kon xale bi, bis bu ñu ko reyee, toor bu rëy ak musiba bu rëy lay doon suñu kaw, ndax danañu weeru te nit ñi dinañ ko xam, ndax koñ bi dañoo bëggoon yaayam lool. Xale bi bu ñu ko génne woon sax toroxal ko mu génn, nit ñi dinañ ko fat, ndax yaayam noonu la meloon ak nit ñi. Fi mu toll nii, balaa ñoo def dara, li ñu war a njëkk a def mooy fexe ba yàq xale bi digganteem ak nit ñi, maanaam nit ñi dootuñ ko bëggati, cofeel gi nit ñi amoon ci moom dañ. Benn ñaareel bi, ñu bundu xataal ko ba mu génn kër gi. Su génnee kër gi nag ba mu toog diir bu yàgg, nga xam ne ñëpp fàtte nañ ko, jàpp nañ ne daal fàq na, sànku na. Su boobaa nag ñu door a taxaw temm ci faat bakkanam jamono yoo xamee ne nekkul ci kër gi, maanaam ñu liggéey ko mu faatu. Bu ñu defee loolu nag, dañuy foog ne nit ñi dañuy jàpp ne dafa taxawaale ji woon, sànku, nekk ab fàqmaan, nekk ab bandi ci àll bi ba dee ci àll bi. Loolu dëppook liggéeyu ndeyam. Su boobaa ñun dinañ am ndam lu rëy ak victoire bu rëy. Yilif gi mu ñu naroon a yilif tamit dootul amati. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy xalaat bi ma xalaat. Noonu Faatu daal ne ko: man yow, lii tax ma bëgg la. Billaay yow, xel mi la suñu borom dafa rëy na, macha Allah. Ne ko lii mooy xalaat bu rafet bi, waaye lii temps bu yàgg lay jël. Noonu ki ne ko: waaw, temps bu yàgg lay jël, waaye buñ ci yàkkamti dara, nañ jël suñu temps nànk-nànk, ñun ak Saaliw Ba massacré ko, toroxal ko, génne ko kër gi, yàq daram, faat ko, delloo ko ci wetu ndeyam mu dem tëdd fa. Mais ñu nekk suñu jàmm, ndax nag ndeyam du dee ba noppi mu bëgg ñoo xañ suñu jàmm ak suñu salaam. Loolu du mën a nekk. Ndeysaan, cey ak réer, cey ak bew, cey ñàkk xam sa bopp ak itam fàtte sunu borom. Ndeysaan, ci noonu nag la ñaari soxna yooyu daldi waxtaan ci seen biir xalaat boobu ba tënk ko ci seen biir. Mu nekk loo xam ne nag Faatu daf ciy sawar lool nag, ndax li ñuy wax rek, woo nga naar ci guuxum soow. Bëgg-bëggam ak li nga xam ne muy mébétam ci la ko soxna soosu di kilifaam nga xam ne moom la def léppam, moom lay dunguru jamono bu nekk, muy Kiné. Loolu la jël décision, maanaam xeex Saaliw, toroxal ko, massacré ko, rey ko, te loolu di bëgg-bëgg ki nga xam ne mooy Faatu. Ci noonu nag ki nga xam ne mooy Faatu moom, Kiné daf ko sant ne ko bul def dara, yow daal xoolal lu ma def rek nga nekk sama ginnaaw di ma jàppale, waaye bul jël benn décision ci xale bi, na nga maandu ci moom, ndax xam naa da nga ëppal, say mbir day ëpp, te sa wax dafa rëy, te mën nga wax ba dugal sa bopp. Moo tax mbir mi li ma la ciy dénk leen képp la, soo bañee ma mere la, soo bañee suñu diggante yàqu, mooy del toog rek, loo gis ma def ko rek nga ñëw ànd ceeg man. Noonu Faatu ne ko kon baax na, dinaa ko defee ni nga ko waxee. Faatu delluwaat ci Biraan, mooy waa jooju ko ëmbaloon toroxal ko, moo waral lii yépp ndeysaan, muy jàppale Kiné di dunguru ci ginnaawam mel ni sëriñ ak taalibeem. Noonu lañu woyale woon seen nekk ñoom ñaar. Xale itam woy di dund ca kër ga di gën a màgg. Ki nga xam ne mooy Saaliw am na 15 at, ndeysaan, léegi waxambaane la. Ki nga xam ne itam mooy Bàcci am na 17 at, ndeysaan. Noonu lañu woyalee seen nekkin ca kër ga di dund dund wu tey. Waaye bi nga xamee ne ñoom ñaari soxna yooyu jël nañ décision, moom Kiné jël na décision ngir toroxal Saaliw. Benn bis, muy bis yi nga xam ne dañuy nelaw, soxna sii di Kiné ñëw yee leen ñu jug ngir waaj war a julli, ndékki, dem jàngi, ndax boobu ñoo ngi jàng ci daara ji ba commencé sori lool. Saaliw itam jàng na ba li ko desee wàcc bareetul, moom moo raw magam jooju di Bàcc fuuf, ndax léegi xel mi ñëwaat na, jooy yim daan jooy arrêté na ko, moo ngi dund ci jàmm ak salaam. Lu bari lu mu daan xalaat itam fàtte na ko, ndax suñu borom def na ci xolam ak muñ. Ndeysaan, suñu borom mi ko bind moo def ci xolam mu yor xolub muñ, donte ne muñ am na ñoo xam ne dañ leen ciy tàggat wala ñu jàng wala ñu jàngal leen ko ba ñu mën ko, waaye am na ñoo xam ne moom suñu borom moo koy def ci seen jikko, moo leen di may xel mu rëy ba noppi def leen ñu am xolub muñ. Noonu la Saaliw muñee witaay boobu nga xam ne wéet na ko ci yaayam ak maamam ak bàjjanam boobu di ndey ak baayam bi nga xam ne du toog ci kër gi lu bari, day génn dem di dang-dangi di wuuti, ndax léegi njaboot gu sew la yor te itam responsable la, kon toog toogaay waratu ko. Noonu lay nekkee ak bàjjanam ak tantaam ci kër gi, seetlu seen comportement changement bu rëy nag, maanaam coxor ak mbañeel gañ ko doon wan ba mu nekkee xale dafa gën a yokk, ndax bàjjan bi, maanaam tàntam bii di Kiné, la mu daan maslaa sax léegi fekkatu ko ci. Ndax benn bis ba mu leen di yee, dafa yee Bàcc, daal di koy tàpp nànk, Bàcc jug. Waaye bi muy yee Saaliw moom daf ne ko réel mbéj, maanaam dóor la ko dóor boo xam ne maara de taali. Saaliw bu ni mu tiitee sax mënoon na cee jëlee kiris wala dara, daf fu ko mbéj réel, bopp bi mel ni ab weñ lañ ko dóor ci bopp bi. Saaliw tiit yeewu nag jug toog ni waa kii kan la? Bàjjanam ne ko man la, man maa lay yee pour nga jug, yéen a ngi naajee. Ndeysaan, Saaliw daal di sëgg, daal di wiccax bopp bi, xam ne nag ndeysaan fitnaam tàmbali na. Noonu ay rongañam di wadd, muy jooy jooyu métti. Tantaan bi ne ko na nga ma dimbale de, bul ma um rek ci subateel gii, jooy subateel yi moom na nga ma ci dimbale. Tàmm ngay jooy, xanaa boo jooyee ba nekk waxambaane nag toll ni nga toll war a mën a arrêté sa jooy yi, waaye na nga ma ci dimbale rek. Noonu mu daal di xëcc ci loxo ki nga xam ne mooy Bàcci, mooy xale bu góor woowu di taawam, ne ko duggal ci dus bi nga sangu yow, nga ñëw ndékki, moom bu toogee foofu di jooy affaire am la. Noonu la Bàcc daal di sangu, daal di ñëw ndékki. Bi nga xamee ne moo ngi ndékki nag, xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Mareem bu ndaw di turandoo Mareem moom di yaay Saaliw, léegi moom itam màgg na ba daanaka tàmbalee dëgër mën a wax. Moom xale bu ndaw bi moo wax yaay ji ne ko waaw, ana Saaliw? Yaay ji ne ko yow dugal sa yoon nekk te nga téye sa gémmiñ gi te nga ndékki.
Saaliw ma nga ca néeg ba di jooy. Xale bi ne ko: "Waaw yaay, doo dem woo Saaliw mu ñëw ndékki? Ñun ñoo ngi ni di ndékki pour dem jàngi, léegi wool Saaliw mu ñëw ndékki." Yaay ji ne: "Ah, man de jaaxle naa." Bàcc ne ko: "Yow Marème, dangaa mënul téye sa gémmiñ gi. Xale bu ndaw juddoogoo gën a rëy làmmiñ mag ñi." Yaay ji ne ko: "Xanaa nga mën ci dara, yow mi magam. Man dey Marème mii daf ma jaaxal. Marème daal moom boo tuddee Saaliw rek mu mer, xale bu juddoogul tàmbali dugg ci ay farfarloo ak dugg ci ay waxi mag." Noonu la ñu araftoo Marème. Marème daal di mer, gedd ndékki li. Yaay ji mënu ko wax dara ndax doomam la, moo ko jur. Waaye Saaliw moom nees tuuti mu daal di génn. Bàjjan ci xool ko ne ko: "Cëm, ak ma laa jëppi." Noonu ki nga xam ne mooy Bàcci tàmbali muuñ di ko ree. Bàcci dafa am différence ak yeneen xale yi. Ndax xale yi en général, la majeure partie, booy xool lu ëpp ci ñoom dañuy yor jikko yu rafet, ndax xale xamul dara, moomin la. Ba tax na sunu borom ni mu koy bindee, bu juddoo day yor jikko yu rafet. Du xam mere, du xam mbañeel, du xam noonoo, du xam farfarloo, du xam dara ci jikko yu ñaaw yi. Waaye kii di Bàcc moom, bi mu commencé xàmmeeku la tàmbalee dugg ci jikko yooyu. Moom daal booy xool bàjjanam bii di Faatu, moom rek ngay gis. Kër gi daal moom ak bàjjanam Faatu ak doomu Faatu bu jigéen bu ndaw boobu ñoo gën a doy waar ci kër gi, ak ki nga xam ne mooy yaayam jooju di Kinne. Xale boobu daal di Marème, di turandoo Marème daal moo ci xaw a tane, ndax moom dafa am cofeel ci Saaliw, ni ki noonu itam Saaliw am cofeel ci moom, te muy lu dëgg ci ñoom, ndeysaan. Ci noonu nag ki nga xam ne mooy Bàcc moom dafay kontaan jamono boo xamee ne ki nga xam ne mooy Marème, maanaam ki nga xam ne mooy Kinne di yaayam, moo ngi toroxal Saaliw, ndax dafa bañ Saaliw lool, iñaanee ko lépp loo xam ne Saaliw am na ko ci teraanga ak dayoo ci biti, maanaam cër bi ko nit ñi jox ci biti ak njàng bi muy jàng di mokkal di ko bàyyi ci daara ji ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yu mel noonu la. Dafay naqare xolam, kañaan gu rëy lay def ci biir xolam ak ci xelam. Ak itam wax yenn yi muy dégg yaayam di ko wax, mooy sos yi yaayam di sos rek, di wax naan Marème moo ma defoon lii, moo ma waxoon lii, di sosal Marème ci ay jëf yu ñaaw yi muy wax ne Marème moo ko doon def ba muy dund ci kanamu doomam jooju di Bàcc, ba loolu def jeexital ci moom, def itam influence bu rëy. Ba tax moom Bàcc dafa gëm ne rek yaayam mooy ku baax koo xam ne dañ ko doon teg lu metti ba Yàlla fay ki nga xam ne mooy yaayam ke ko doon teg daal di faatu. Tey doomam nekk fi nag bëgg koo continuer di ko teg lu metti moom itam. Ba tax na ñoom duñu muñal Saaliw dara. Lu Saaliw def wala mu wax ko ci njuumte rek aw ay lay doon. Maslaa gi muy maslaa ak rakkam boobu sax di foog moom bëgg ko, looloo xaw a sowe Saaliw tuuti, ndax rakk ji itam muy Mareem bu ndaw boobu moom it dafa bëgg Saaliw loolu ndeysaan. Lim man ci Saaliw mënu ko sax ci magam jooju di Bàcc. Noonu nag lañu wéyale woon di dund. Saaliw di wéy di dem ci daara ja di jàng, boole ko stress ak naqar bu rëy ci fitna yi nga xam ne tànta ji moo ngi koy teg. Ba tax na léegi buy nelaw du nelaw ba yandoor, maanaam day nelaw di bàyyiwaale xel, nga xam ne bu sentiree lu yëngatu ci néeg bi sax day gaaw tiit jug, ndax mbéj ma ko ba tànta mbéjoon du deñ ci xelam mukk ak xolam. Day bañ rek ñu defaat ko ko muy indi jafe-jafe ci yaramam, ndax bi ko tànt ci njëkkee mbéj da ko indil métitu bopp ak nopp bi daal di bënn, maanaam tympan nopp bi daal di bënn ba nopp bi di xeli ndox. Nga xam ne ndeysaan dafa dem ci benn xaritu yaayam bu ñuy wax mère Bousso. Mère Bousso moom, bu ngeen fàttalikoo, ba yaayam di am doom moo ko yóbbu woon hôpital. Mère boobu itam dafa fasanteek waa kër gi kóllëre ngir ñu may ko Saaliw di ñëw këram, ndax xaritu yaayam la woon, moom la yaayam amoon xarit ci koñ ba. Moom la Marème defoon xaritam, defoon ko yaayam jamono yi muy dund. Mère boobu nekk mère bu baax, léegi jëm na mag. Ay doomam ak ay njabootam ñoo ne ci kër ga. Ñoom itam bëgg nañ Saaliw lool ni ñu bëggee woon yaayam. Ba tax na Saaliw saa bu fa demee, fitnaam ak jafe-jafeem ak naqaram day jeex, ndax dañ koy fonk lool, teg ko ca kaw di ko toppatoor. Mère boobu moo découvrir ne nopp bi dafa bënn. Mu laaj ko lu ko waral. Saaliw ne ko: "Ah, man de xawma lu ko waral, maa jëkk-jékki gis ne dafa bënn." Noonu la ne ko: "Wan nga ko sa papa?" Mu ne ko: "Déedéet, sama papa dafay guddee wàcc." Mu ne: "Ah, man de sa papa Mor jaaxal na ma, moom daal moom du bàyyi xel sax njaboot gi." Noonu la mère bi ànd ak moom ci pharmacie bi, ñu xool ko, jëndal ko garab, mu def ko ci nopp bi. Waaye nopp bi danaan jékki-jékki di riir buy jàng, nopp bi di xelli ndox. Waa kër gi ñoom lijjanti wuñu ko, bàyyiwuñu ko xel. Tuumuranke gu mat sëkk tàmbalee dikkal ki nga xam ne mooy Saaliw. Waaye sunu borom mel ni daf ko tàggatal boppam, lu métti métti rek su demee ba gis ne métti bi wàññeeku na, day daal di muñ, wéyal aw nekkinam, du ci boole wax wala explication.
Soo ko defee dara sax, nit bu ko laajee, su xamee ne su waxee day ñaaw, du nangoo wax, day maslaa rek wala mu lay ba génn ci. Ndeysaan, noonu la ko sunu borom dimbalee ba mu wàcce kaamil. Bi mu wàccee kaamil nag, miin alxuraan ji lool, boole ko nekk jàmbaar lool, mbind mu rafet ak fer ijji, ak itam ba ci nasaraan yi, soo ko bindalee ab baat baatu nasaraan sax ngir mu liir ko dafay yomb lool. Xel mi neex lool, macha Allah. Noonu la sëriñ daara bi wooyee baayam téléphone, xamal ko ne ko bis sàngam nañ defal Saliou mi ab sarax, comme ni ñuy def bu xale wàccee kaamil, ñu toggal ko laax, toggal ko añ. Baay ji kontaanoon na ci lool ba joxoon soxna si di Kinne ngir mu togg laax ak añ, moom ak rakkam boobu nga xam ne, maanaam rakku Moor moomu nga xam ne mooy Faatu. Loolu naqare woon na leen lool, waaye amuñ ci pexe ndax seen kilifaa leen ko sant. Noonu lañu toggee laax ak añ, toggin woo xam ne da ngay xam ne lii saboote rek lañ ci jublu, maanaam nañ ko waroon na defee ba mucc ayib, defewuñ ko noonu. Waaye loolu yëpp Saaliw dérangé wu ko woon, moo ngi ko doon muñ. Noonu bu mu xëyee itam daal di sol yére bu rafet, yére bu baax, ñëw ca daara ja. Nit ñi ñëwoon nañ doon ko ndokkeel, meeri koñ bi ak ñenn ñi nga xam ne yëgoon nañ ko. Ñu ci bëri nag doon nañ jooy ndax fàttaliku yaayam ak jëf yu rafet yi mu fi jëfoon. Waaye surprise biñ ci am mooy maire boobu nga xam ne mooy maire Bousso, bis boobu daf ko fonkoon lool, ndax donte na waa kër gi andi nañ fa laax ak añ sax, soow ma kenn xamul soowu lu mu doon, laax ba itam maara de taale. Xam nga ne laax bu Faatu togg moom maara de taale. Ci noonu nag la maire boobu di maire Bousso daal di andi laax boo xam ne macha Allah, bu ko njóobee ni gisee dañuy kontaan. Añ ba itam tabaarkàlla, maire Bousso daal soxna su am kóllëre la. Ay doomam jàppale nañ ko, joxoon ko ay ginaar yu newoon ca kër ga, jënd dolli ci, mu defar añ bu baax ak laax bu baax ànd ca daara ja. Sëriñ daara ba kontaanoon na, ñu séddale sarax sa ca donga ya newoon ca daara ja doon jàng ak waa koñ ba. Seere yi rafet yi jëm ci Saaliw ak jikkoom bu rafet ak nuru gu mu nuru yaayam jikko bari woon na fa lool. Saaliw doon na am mbégte di kontaan, sargal ak kado yi ko nit ñi doon jox. Ba tax na bisu kerek booba fàtte woon na naqar yi mu doon dund ci ay bis bi. Waaye mbégte moomu Saaliw amoon soppaliku na naqar ak gàcce gu rëy ci xolu ki nga xam ne mooy Faatu ak soxna soosu di Kinne ak doomam jooju di Bàcc. Fa ñu nekk ca kanamu nit ñi, ñoo ngi doon siiñ seeni bëñ ngir bégal seen xar kanam, liy wane ne ñoom ñoo ngi bég. Waaye seen biir xol doon na baax ngir tàngoor ak naqar ak gàcce gu rëy, ndax suufee nañ ca kanamu nit ñi. Saaliw yëkkatiku na comme ni ko sunu borom dogale. Waaye loolu gënoon na yokk seen kañaan ak seen mer gu tar, ba ñenn ñenn ci nit ñi am xel ñi doon nañ ko seetlu. Bi jotaay boobu jeexee, Saaliw gën a nekk ci fitna. Bu génnee sax dox lu soriwul, ñëw fekk ñu añ, bàyyi fi ay yax ak ay maccaat, nga xam ne Saaliw day mujj du añ. Def na ko ay yoon yoo xam ne daal day gis ne fu mu jàngee yéex a wàcc wala dara, duñ ko sax may añ, te xamul nan la koy waxee baayam. Te itam rus naa dem ci kër meer boobu nga xam ne mooy meer Bousso di fa añ, ndax bëggul meer bi xam li muy dund seen biir kër. Ba tax na doon na sonn lool. Waaye léeg-léeg Mareem bu ndaw bi nga xam ne 4 at daanaka lay am jàpp 5 at, des fois muy ñëw di laaj Saaliw ndax añ nga. Saaliw ne ko déedéet. Nga xam ne day obligé dugg néeg yaayam, luñ ko fa tibbaloon ci njoganal wala dara, day ñëw jox ko Saaliw muy lekk. Bis xale boobu di Mareem mu ndaw def na ko, yaay ja fekk ko fa rek daldi mépp ngir mbéj Saaliw. Saaliw daldi téye loxo bi. Bi Saaliw teewee loxo bi, ki nga xam ne mooy Kinne yëngal yëngal, gis ne Saaliw dafa mel ni ku am doole, maanaam waxambaane la, Yàlla defal ko kàttanu biir te ñoom xamuñu ko. Ba tax na soxna si ne ko: "Ah, da ngay jéem a fay wante ak man." Mu ne ko: "Bàjjan, tànta, lan laa def ba nga nar maa mbéj? Yow mbéj nga ma ba sama nopp bi bënn ba ma dem hôpital." Mu ne ko: "Loolu sama yoon nekku ci, deewal yaa xam." Noonu xale bu ndaw bi daal ne ko: "Waa yaay, doo bàyyi kii. Kii dafa ñëw fekk ñu añ bàyyi ko, moo ngi nii añul, dafa xiif, loolu moo tax ma jël sama njoganal bi jox ko ko." Noonu yaay ji Kinne daal dina ko: "Kan moo la ko joxloo sa njoganal bi? Ah, yow lan moo tax nga seytaane? Sa seytaane ak turandoo gi Mareem jël nga ko, sa turandoo Mareem, seytaane gi nekkoon ci moom gépp jël nga ko." Bi mu waxee loolu nag, Saaliw mer rek daal di mépp rek ngir dóor bàjjan bi. Waaye bi mibee rek, ndeysaan, mel dañ koo tere rek, mu téye loxo bi. Bàjjan ji ne ko: "Danga may dóor?" Tànta ji boog ne ko: "Danga may dóor?" Saaliw ne ko: "Tànta, rus naa la lool, waaye li ngay wax sama yaay neexuma, bu ko waxat sama yaay." Jamono yooyu Faatu moo ngi leen di dégg. Noonu la Faatu daw ci néegam rek génn, Daal di tàccu rek yuuxu ne ko: "Eh, dimbale ñu, sa yaay ko fi def ñu wax ko, su ko deful woon duñ ko wax." Tàmbali di xas yaay xale bi Saaliw di Mareem. Saaliw mu ngi lox di pat pati ndax mer, boole ko ay jooy yu métti nag, naan leen: "Yéen day, lii ngeen di wax nii naqari na ma lool te bàyyi naa leen ak Yàlla. Lii ngeen di wax nii day, wax dëgg Yàlla, ruus naa leen lool. Su ko keneen waxoon ku dul yéen, dinaa jëflante ak moom, ndax góor laa." Ñu ne ko: "Ah, léegi góor nga yow daal, léegi waxambaane nga, jox nañ la wan nga wan na ba toll ni nga toll." Tàmbalee di ko xas nag. Foofu ñu koy xas, ki nga xam ne mooy Faatu ca saytaaneem, mu daw génn ca biti. Ba muy génn dem di wooye xale bii di Bàcc ngir wax ko ne ko Saaliw ma ngay xuloog sa yaay, di ko toroxal, di ko saaga, di ko dóor, ngir wax loolu Bàcc, ngir Bàcc ñëw xeex ak Saaliw. Waaye ci buntu kër gi gis na ne am na ñenn ci waa koñ bi ñu ñëwoon seetaan si. Waaye Faatu moom loolu di dérangé wu ko, ndax dàkka sante ak xuloo ak nit ñi géew ko muy wax tàmm na ko. Li mu ñëwee nag fekk Bàcc fa mu nekk doon waxtaan ak ay quelques moromam, mu daal di koy woo ne ko: "Bàcc, ñëwal, kër gaa ngay tas, Saaliw ma ngay xuloog sa yaay, ma ngay saaga sa yaay, di ko dóor." Noonu ay moromam ne ko: "Dawal, loolu kay bul taxaw di ko seetaan." Noonu la Bàcc daal di daw, daal di ñëw, moom Bàcc mi nga xam ne mooy magi Saaliw. Jamono yooyu Saaliw a ngi taxaw jàkkaarloog tantaam ji, waaye mënu ko wax dara. Tànta ji di wax lu ñaaw ci yaayam. Saaliw sëgg yor ay doqam ci suuf, maanaam sëgg aw doqam ci suuf di jooy. Waaye Bàcc dafa daw ñëw rek jàkkaarloog Saaliw, di ko: "Yow Saaliw, sama yaay ngay xeexal di ko saaga." Daw rek songu Saaliw. Bi mu songoo Saaliw, Saaliw arrière rek jël élan, mu rañaan ko ak doole rek, yëkkati ko, daaneel ko jël bu rëy ci kanamu nit ñi. Ña doon seetaan ca bedd ma daal di yuuxaloo, mel ni Saaliw dafa am victoire. Noonu Kinne yaay ji daal di ne ko: "Yow Bàcc, yaay yambare, sarak di la daaneel ngay toog di ko seetaan." Noonu la Bàcc daal di mer rek daw dem ca waañ wa, jël fa kuur gu mag, fekk Saaliw ko woon ginnaaw. Bàcc ci yambareem ak kuur la jël ca waañ wa, ñëw fekk Saaliw fi mu taxaw, mu dóor ko ko ak doole ci bopp bi rek, bopp bi toj, Saaliw daanu, deret ji wër ko. Noonu la bopp Saaliw bi tojee, deret ji wër ko, mu daanu. Ña doon seetaan ak tànta ja di Kinne ak Faatu ak Bàcc mi ko dóor, ñëpp taxaw nag tiim ko, daal di tiit. Mu nekk nag lu doy waar lool. Fii la ñuy yemale épisode 8 bi, ñu jox leen di daje épisode 9 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Seen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.